Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Loolu du mën a ñàkk, bataille mystique la, ci làmb la bokk. Diggante Aliou Fat Fat ak ki nga xamante ne nii mooy Baye Mandiaye 2. Ndeysaan, supporter yi jóg nañ. Tibantey baaraam, tibantey tànk, bataille mystique du mën a ñàkk. Nee naa la loolu ak làmb ñoo ànd, loolu ak làmb ñoo ànd. Waaye arbitre baa ngi leen di soññu, nee na leen fan ngeen toll. Coach Ron moo toogal ki nga xamante ne nii mooy Baye Mandiaye Chaise, le grand coach, coach écurie Waalo. Ndeysaan, mi ngi noonu, du mën a ñàkk. Ah, lii de lañ daan wax, jëlee làmb fee indi fii. Cey jéeri ngoone, cey jéeri ngoone, lii lañ daan wax, jëlee fële làmb indi ko fii. Mi ngi làmb, làmb lijjanti lañ daan wax, boo ko jëlee fële indi ko fii. Ayca, mi ngi noonu. Ndeysaan, ña ngi leen di xool ndax niin nañ wala niinuñu. Ay naataangoo lañ nag, diggante Aliou Fat Fat ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye 2. Jéeri ngoone nee na day làmb si. Ñu xool ndeysaan ba xam niin nañ wala niinuñu. Baye Mandiaye moom la ñuy xool noonu ba xam niit na wala niinul, moom la ñuy seet noonu. Moo ngemboo ngemb lu am rouge ak noir, drapeau kaki. Maa ngi bëggee ba daaru yëpp di leen kontaane ndeysaan. Waaye Aliou Fat Fat mi ngi noonu, moo jàkkaarloo ak ñun. Moom it ngembale rouge la am. Ndeysaan, coup de sifflet ba moom la ñuy waxtaane ak ñoom. Li làmb may, li làmb nangu ak li làmb di bañ. Ayca, mi ngi noonu ndeysaan, laaj na arbitre de touche na xam pare nañ. Ñu ne ko waaw. Mi ngi noonu ndeysaan. Sifflet bi départ na diggante Baye Mandiaye ak ki nga xamante ne nii. Serigne, maa ngi lay kontaane, ña nga dox jëm ci saaku ya, Baye Mandiaye 2 ak ki nga xamante ne nii mooy Aliou Fat Fat. Ña ngay lewtoo ba tey, ña ngay lewtoo ba tey, ña ngay lewtoo ba tey. Lamb ji combat surprise la nar a doon. Ña ngay lewtoo ba tey. Aliou Fat Fat day jat wala li muy def nii lan la? Aliou Fat Fat day jat wala li muy def nii lan la? Ay ca bëre leen, ña ngay dox jëm ci saaku ya. Baye Mandiaye ngi dox jëm ci kawam. Aliou Fat Fat daa mel ni day jat wala lii muy def lan la? Lii ban lewtoo la? Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye 2. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye 2. Ña nga dox jëm ci saaku ya. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye 2. Ma ngi dox ci kawam. Ey, daw na jël ko mu bañ, génn nañ saaku ya. Laa ilaaha illallaah. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye 2. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye 2. Aliou Fat Fat am na benn avertissement. Ay ca, ña ngay doxaat jëm ci saaku ya. Xanaa lamb tegtal la. Aliou Fat Fat a ngi dox ci kawam. Mépp na waaye demut. Ña nga jëm ca saaku ya. Ay ca, samp bëre. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye 2. Baye Mandiaye 2, Aliou Fat Fat daan na ko. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye daan na ko. Jël bu gaaw. Baye Mandiaye daan na Aliou Fat Fat jël bu gaaw. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye daan na ko jël bu gaaw bu amul benn werante.
Ndeysaan moom Aliou Fat Fat, gis ngeen ni nga xam ne ni la def arène nationale bi. Laa ilaaha illallaah, Jéeri Ngoone li ngay def nii lan la? Ma ngay compter ay pas, waaye coach ron moo koy indi, le grand coach de Waalo. Ndeysaan mu bàyyee ko écurie Waalo, moom Baye Mandiaye numéro 2. Waaye Jéeri Ngoone ngay làmb nag, nee na lu ngeen wax tey ay xale yi mbaa duñ la saaga fee de, doo fa dégg lu la neex. Waaw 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 waaw, cey Jéeri Ngoone maa law be Samba law ma ci sengi ndaat. Jéeri Ngoone Mbaye ngi noonu, macha Allah, félicitation, di encouragé ki nga xamante ni nii mooy Aliou Fat Fat. Lamb na, lamb si na, lamb na, lamb si na, macha Allah. Waaye daa mel ni doole doxul jàmm, waaye daa mel ni doole doxul jàmm. Mi ngi noonu, tonton Babacar a ngi noonu, le grand arbitre di wax ak moom. Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu. Nee na nañ ko jox ñi ci kaw, nee na ñi ci kaw la bëgg moom Jéeri Ngoone, nee na ñi ci kaw la bëgg moom Jéeri Ngoone. Buñ fàtte ni doon na fi ñaari, am na fi ñaari match nul digganteem ak Siteu bu ante, dafa match nul waaye bëre combat bu métti.
Maa ngi ziar.
Maa ngi dolli ziar, merci. Celia yow. Merci.
Mais Baba Ndiaye, tey li nga bëre.
Ah, ku seetaan man ak Siteu bu ànd di nga xam ne booy bu ma fi jàppaa dama lay cuub. Damaa mën géew bi léegi. Waa Guédiawaye ak waa Thiaroye 44 laay yóbbane na leen seen doom màgg na. Du maag moom waaye ah. Du maag moom.
Eh.